Te itam nga may leen lépp lu ñu bëgg. Kon nag ndigal lool sëñ bi di feetliwaat ci nun, kon ñëpp ñu maase bàyyi ko xel, waajal ko fii ak asoora insha allahu taala. Lu ci waay di barkeeloo nga barkeeloo ko ngir ñu mën koo jébal ak Seex Muhammadu Muntaxa, waajale ko ubbi teg cantu gu màgg gi nga xam ne moo ne ci suñ kanam di màggal Tuuba. Bu ñu defee xéewal gii jëma ko ci mooy ubbi xéewal googu di ñëw. Bu defee bunt yëpp daal di gën a ubbeeku rek, tawfeex yi gën a yokk, gën a yaatu, barke yeeg leer yi ngërëm di wàcc rek. Kon nag ndigal laa ngi noonu, na ko ñëpp bàyyi xel. Ñu ñaan sëñ bi suñ boom gën ko fee yàggal te yokk ak wér. Liggéey bi muy liggéey Seexul Xaddim di liggéey bu màgg bu sell, ñu ngi koy ñaanal suñ boom gën ko cee jàppale, yokk ci ay ndaw barke ngërëm te lépp ñu àndoo ko moom ci barkeb Seexul Xaddim. Ba tey ci ndigalu sëriñ bi mu ne loolu nga xam ne moo jëm ci liggéey bi mu woote te Seex Muhammadu Muntaxa woote ko, mu ciy soññ lépp lu ci waaye di joxe mën naa jaar ci jawriñ ji ko sëñ booleel. Kenn ku ne jawriñ ji ko sëñ booleel lu muy joxe na ko jaarale ci jawriñ joojee. Waaw, suñ noppee nag lépp ñu dajalewaat ko ci sëñ làmp insha allahu taala. Kum neexit ba tey mën ngaa jox sëñ làmp direct noonu rek, mën nga ba tey mën koo jox li ngay joxe ba tey, ñaar yëpp mën naa nekk. Waaw, kum neex nga jaare ko si jawriñ moom lépp dajee moom mi ngi koy dajalewaat ci moom. Kum neexit ba tey mën na koo jox li nga koy jox. Waaw, mubaasaratan rek insha allah. Waaw, sëñ làmp, waaw, kon li ñuy dajale foofu lay daje si insha allahu taala. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum taala barakaatu.